D'accord. Léegi baax na, jërëjëf Baye Khalil, jërëjëf. Xam naa boobu mënoon a wax nag Ibnul Qayyim fi wax loolu dina baax lool, ndax ma gën koo vérifier wala en attendant, ndax Dañuy labirante ci xam-xam.
Waaw, xaaral bu mu ñëw, incha Allah.
nekkul ab dàgg
Waaw, mbokk mi, bul daw, bul daw tey ndi woo loolu yow tamit di dévancé te pare woo.
Ah, soppi na bi, déedéet, bul wax loolu, soppi na, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu. Maanaam dañuy waxtaan ci xam-xam tey. Nee naa leen waxtaan bi day wuuteeg waxtaan yi fi amoon, waxtaanu xam-xam verpelé bu naree am coow rek damay wàcc.
Attends.
Mi naan waxtaanu xam-xam verpelé.
Attends, attends, yow est-ce que gis nga xaalis nag sa façon waxin yi nii, maanaam moom ngay kii fii dañ fiy toog ngir wax ci xam-xam. Ay da ngay wàcc, da ngay yéeg, loolu amul benn kii. Maanaam ñëwal ñu waxtaan ci xam-xam. Bu dente ne am nga li ngay wax, am nga ci ay texte nga andi ko, nga ñëw ñu wax ci xam-xam.
Maanaam D'accord, léegi d'accord, léegi d'accord, léegi man léegi li ma doon wax rek mooy man maa ngi wax léegi benn waaye dama laaj may 10 téere. Man li ma tiim ci téere Ibnul Qayyim fi mu ne nii mat na 13 sax. Asraaru salaa, asawaiq almursala, alturuq alxikmiya, almanaaru almunif, tuxfatu almawlud, tahdibu sunan abi daawud, xaadi al afraax, rawdatu almuhibin, shifaau alalil, yëpp tiim naa ko. Maanaam comme mooy comme booy comme dafa maa waxoon ne comme Baye Khalil, suñ Khalil dafa maa wax ne xam nga man ak Khalil waxtaan wu dal la ñuy waxtaan, waxtaan wu xam-xam, waxtaan woo xam ne liñ ci jublu mooy réeral dëgg. Comme Serigne Khalil dafa maa wax ni Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jalla moo wax ni at tawassul shirkun akbar. Loolu laa ko doon laaj ba xam fan la nekk ngir ñu jëriñoo ko. Alors léegi nag moom dem na, kan moo fi des? Ndaanaan, xaaral ma taal caméra bi. Ngóor si doon sàkku ñi taal caméra bi, xaaral ma taale ko caméra bi, insha Allahu azza wa jalla.
Abonné leen.
Léegi yow ndaanaan, yow lay waxal. Téere bi mooy al isaaba fi tamyiz sahaba.
Paas nga ma indil de, wanoo ma téere bi de. Paas nga ma indil de, wanoo ma téere bi de.
Loo bëgg?
Ah, dang ne ma téere bi mooy nangam. Kon Danga ma woon téere.
Couverture téere bi nga bëgg.
Paas nga ma woon di.
Salaamaaleykum, bul weer.
Léegi waxal loo bëgg.
Ndax lii pël lii nii téere la wala paas la?
Li aw xët la, aw xët du paas de, aw xët la.
Paas mooy xët, xanaa jàngoo français?
Ne jànguma ko de.
Waaw kay, léegi xamal ne paas mooy xët.
Xam naa ko tey kam.
Waaw, jërëjëf, jàngal naa la tey.
Ayco léegi tey barakallahu fikum.
Wa fiik barakallah.
Léegi lii mooy al isaaba fii.
Déedéet, te téere bi, téere bi, téere bi, wan ma téere bi.
Lii mooy al isaaba.
Wan ma téere bi.
Téere bi nga bëgg, waaw. Al isaaba, al isaaba fi tamyiz saxaaba للحافظ أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني، تحقيق دكتور عبد الله بن عبد المحسن التركي، بالتعاون مع مركز هجر البحوث والدراسات العربية الإسلامية، تحقيق دكتور عبد السند حسن يمامة. Dégg nga, yaa ngi gis al juz'ul ashir, maanaam volume 10, page 413, 413. Yaa ngi koy gis nii, page lan la? 413, xarful miim, alqismu thalis, numéro tarjuma 8393, tarjuma Malik ibn Iyad. Wa axraja albuxaariyu min taarixi Abi Salih Dhakwaan an Malik daar. Mu waxaa fi wa axrajahu Ibnu Abi Xaysama min hada alwajhi mutawalan. Nii ma la ko indilee ci al isaaba, boo bëggee ma indilee ko noonu ci taarixu Dimashq, boo bëggee ma indilee ko noonu ci at taarixul kabir, boo bëggee ma indilee ko noonu ci at tawassul anwaaruhu wa ahkaamuhu, boo bëggee ma indilee ko noonu ci athiqaat libni Hibbaan, boo ci bëgg rek wax ma. Xanaa li mooy dalil doomu réew mi, doomu réew mi lii de xanaa mooy dalil moom. Wax naa la volume bi, wax naa la volume bi, wax naa la volume bi, wax la numéro page, wax la numéro tarjuma bi, bii tolloog ñaata, bii tolloog 8393, wax la ki ko taxqiq, wan la page bi. Léegi lu desati?
Liiral nekk ci page bi.
La mooy des liir. Waaw, bu fekkee liir des xaama liir, bismillah. Wa axraja albuxaariyu fi taarixi min tariqi Abi Salih Dhakwaan an Malik addaari anna Umara qaala fi quxuuti almatari: ya rabbi laa aalu illa ma cajastu anhu. Wa axrajahu ibnu Abi Xaysamata min hada alwajhi mutawwalan qaala: asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar, fa jaa rajulun ila qabri annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasula allah, istasqi llaha li ummatika. Fa ataahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaam فقال له: ائت عمر فقل له إنكم مستقون فعليك الكيس. قال: فبكى عمر وقال: يا رب لا آل إلا ما عجزت عنه. واضح؟
Ma firi. Waxal ci kaw, dafa mel ni sa kàddu gi suufe Dafa damm xanaa.
Yaa ngi mel téer buy ñaw laa la wax.
D'accord, barakallahu fikum. Ma firi. Ma firi. Ah, tayib. Ibn Hajar al Asqalaani rahimahullahu azza wa jal. Léegi balaa loolu, bala maa firi, dama lay wax ne la asar bi mi ngi ci taarixu Dimashq, mi ngi ci at-taarix li Buxaari, ma indi li ko foofu wala mu fii baax na, fii doy na.
Ma nga fee, ma nga fee, man yooyu yëpp dugg yooyu ñeneen la dugg, waaye man dugg ma.
Wala bu dee
Ñëwal fii.
Déet, loolu moom ci yow moom
Non, man yooyu dugguma de. Ay turu téere yow Abdou Rabbi dama la xam ñaata yoon nga ma turu téere, man soxla ma turu téere, ñëwal ci fii pare.
Non, nga dégg nag, di nga ma xam nag ku rey ku maanaam bu demee rey sama foo gis lu ñuul daw. Léegi tey Buxaari nettal na ci taarixul kabir.
Foo ko déggatee muy fen, da nga ko bàyyi loo xel nit ñi bu baax a baax a baax a baax.
Barakallahu fikum. Wal aafina an inna والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ولقد أمر على اللئيم يصب لي فمديت ثم قلت لا يحنيني إذا نطق السفيه فلا تجب وخير من إجابتك السكوت. طيب، Buxaari net waa diglu ma firi gaaw. Buxaari mi ngi nettali ci at-taarixul kabir, jële ci Abi Salih Zakwaan, mu jële ci Malik Daar, mu ne Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu wa arda, ci benn bis dañoo bekkooroon. Ibn Xajar daal ni Ibn Abi Xaysama moo nettali, moo ko nettali mutawwalan, mu ne asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar.
Abonné leen.
Ne ba ñu wutal ko bàmmeel ba faatu na pare. Waa ji fekk ñu asalam faatu ba denc ko, mu ñëw tiim bàmmeel bi di ko ñaan, naan ko: yaa rasulallah, istasqillaha li ummatika, yow yonent bi Yàlla bi, ñoo ngi sàkku ci yow nga sàkkul ñu Yàlla mu nandal ñu, sàkkul Yàlla ak nandulu ñeel sa xeet wi. Maanaam yow Yàlla, li ñu sàkku ci yow mooy, maa ngi sàkku ci, li may sàkku ci yow mooy nga, yow yonent asalaam, li ñu sàkku ci yow mooy nga sàkkul ñu suñ borom azza wa jalla mu wàccal ñu taw bi. Fekk ñu asalam faatu na pare, nga tiim ko di ko ñaan. Maanaam waa sax waxul ni salaam Yàlla salaam may ma yow may ma, maanaam lii ma lay ñaan mooy nga waxal ma ko Yàlla, maa ngi lay ñaan nga waxal ma Yàlla lii, ñi ngi lay ñaan nga sàkkul ñu Yàlla nangam. Waaje ba mu ñaanee loolu ci jamonoy saxaaba yi, ci jamonoy saxaaba yi, lii jamonoy Umar la, amul ba kenn ci saxaaba yi ku ko inkaar, ndax Umar yëgoon na ko. Fa ataahu nabiyu sallallahu alayhi fil manaam, yonent bi alayhi
Ana yan saxaaba yëpp, ana ñi ci dëppoo ijmaa boobu noonu, fan lañ koy fekk?
Xaaral ma àggal, incha Allah di nga dégg sa tontu. Fa ataa maanaam dikkal ci Umar, fa qul lahu innakum mustaquun. Boo demee ci Umar nee ko yéen saxaaba yi, insha Allahu azza wa jalla suñ borom dana leen nàndal. Maanaam bu waaje ba mu ñaanee, ba mu tiimee xabru yonent bi alayhi salaam, tiim bàmmeel yonent bi, daal di koy ñaan ne ñi ngi sàkk ci yow nga waxal ñu nang nangam. Yonent bi alayhi salaam moo bàyyi ba mu ne la yonent asalam fekk ko ci ay nelaw, ndax man ra'aani fil manaam fa sayaraani fil yaqaza. Yonent asalam dana dikkal saxaaba yi ci seeni nelaw lu bëree bëri, comme ni dikkale Ibn Abbas radiyallahu anhu warda ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Est-ce que moom dafay loolu?
Léegi yonent asam ne ko waxal waxal.
Seytaane feeñu ko.
May ma daaneel, gannaaw yaa ma laaj, gannaaw yaa ma fiir, li ci des bëreetul, aw xab moo ci des. Waaw, may ma àggal, incha Allah da nga dégg sa tontu, incha Allah. Yaa gannaaw yaa ma laaj, da nga may ma àggal yi naam. Tayib, yonent bi alayhi salaam daan ne ko demal ci Omar, nee ko taw bi dana wàcc léegi. Waaye ba mu ko waxee Omar, Omar lu mu wax? Jooy. Fa bakka Omar wa qaala: ya rabbi, ma aalu illa ma ajastu an. Yow Yàlla, yow Yàlla day man de gàtteñ lu ma lu may loo xam ne dama caa lot. Daal di bég, kontaan, daal di jooy. Léegi lii leen ne la wax ne la ci jamono yonent bi alayhi salaam, ci jamonoy saxaaba yi, ci jamonoy Umar ibn Xattaab, nit ñëw na ci xabru yonent bi alayhi salaam, ñaan ko nag: yow yonent bi alayhi salaam, maa ngi lay ñaan. Omar yëg ko, daal di bég, daal di kontaan ba ne: yaa rabbi, ma aalu illa ma ajastu anhu. Léegi lii leer na. Léegi
Saxaaba.
Lii nga doon firi loo baax.
Saaba ñoo ci dëkk.
Tayib.
Appel de moo tax sax gis.
Ah ok, da nga am appel.
Dama am appel, waaye li ma bëgg gaa yi xam ko mooy.
Diglu ma.
Li ma bëgg gaa yi xam ko mooy Abdou Rabbi, lu lépp loo xamante ne wax na leen ko, lépp loo xam ne wax na leen ko, bu leen yem ci jëmmi waxe kese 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 de, na taal caméra ñëpp gis ko. Nit ko xamante ne bii yow daanaka kii miito men moom yaakaar naa da nga kaa làbboo lépp loo xam ne mi ngi koy wax rek.
Li nga ma
Miito men moom, miito men lépp.
Waxtaane xam-xam nga waxoon wala saaga?
Miito men, miito men, yow Abdou Rabbi da nga mën a.